Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci bis bu màgg bi. Ñu ngi ciy siyaar jullit yëpp, di ci siyaar murit yëpp, di leen xamal ne ñoo ngi fii ci Touba Mosquée, ci daayira Nooru Daarayni Ahlu Café. Ñu gis ne ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, di defar café yu neex, di ko séddale jaami Yàlla yi, di ci yëg seen bopp. Ñu gis ne taxawaay bi rafet na lool. Ñu ñëwoon bëgg leen a laaj li nga xam ne si nii moom lañ ci jublu ak li nga xam ne si nii yëg-yëg giñ ci am, ak tamit mënoon nañoo dagg seen yitte yëpp dem defi ñëpp ni ñuy def, waaye dañoo dagg seen yitte yëpp ñëw fii nii di fi segg café, di jox jaami Yàlla yi ak gan ñi ñuy naan. Mu doon loo xam ne si nii liggéey bu rafet la, liggéey bu ñëpp rafetlu la. Ñu gën cee ràññee sëñ Baye Fall mi nga xam ne ci segg bi bokk na ci nga xam ne moo ko jiite, ak jëwriñ sëñ Ousmane mii nga xam ne moom it mooy jëwriñ ji. Waaw, ku demee ne Baye Ousseynou bokk ci ñi nga xam ne si nii tamit ci ñu koy doxal lay bokk bu baax a baax. Waaw, ak sëñ Mujjaw mii. Kon nag ñu bëgg a waxtaane lu am solo, kon dañuy déglu sëñ Baye Fall rek, bu ko defee mu leeral mbir mi, mu leeral ko ba mu gën a am solo daal.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Noo ngi nuyu mbokk yi axlu bi yëpp, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifa général kullu murid di Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, di ñaan ci mbaaxuk Yàlla ak màggam, Yàlla saa borom defal ko tawfeex ak ngëneel te yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam Serigne Touba, Yàlla defal ko ci tawfeex ak ngëneel, barki Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy dellu si waat rek di ñaanal ki nga xam ne moo di xalifa général kullu Baye Fall, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla saa borom moom it yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di siyaare waat mbooleem axlu café bi rek, di wax ne liggéey bi moom comme nin koy defee saa su ne rek mooy ànd bokk ndey bokk baay dem wenn say di liggéey Serigne Touba Cheikh Ibra, ndax kenn ku ne xam ne ne axlu café moom nekk na loo xamante ni bari nañu ci suuf bi, bari na it ñu ko bëgg lool, waaye anam ban koy liggéeyee ak nan koy liggéeyee daanaka da ciy am lu ay sooxe yu bëree bëri yoo xam ne da ciy xew. Lii nag nu ngi ko door te bañ koy door it yaakaar naa ne su ma juumul ren jii lañu ko def deuxième édition boo xamante ni ban ko tàmbaleeg léegi yàgg nañ koy xalaat, waaye daaw lañ ko fësal, waaye ren lañ ko gën a fësal. Ñu ànd ceeg sunu jëwrin yi nga xam ne tey ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ndax bu ñu xoolee kii nga xam ne moom la ñu feggool moo nekk sunu jëwrin, waaye kee nga xam ne moom la ñu feggool muy Baye Ousseynou moom it moom moo nekk ki nga xam ne mooy jëwrinu organisation bi, moom nga xam ne daanaka lépp loo xam ne moom la ñuy organiser ci li nga xam ne moo di ahlu café bi rek ci ay loxoom lay jaar. Ndax liggéey bi nu ngi ko def suñu ñaareelu édition muy ren ji nga xam ne tey jii lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi rek comme ni ma ko waxee woon léegi, sunu ay jëwrin yi rek nga xam ne ñoom ñoo nekk sunu ay njiit, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu dooleel, waaye ñoo ñi nga xam ne tamit ñoo ñu kàttanal ba lépp loo xam ne def nañ ko fi ginnaaw Yàlla ci ñoom la dooree. Moo xam mu baax, moo xam mu nekk loo xam ne it safaan am na ci, waaye nag ci kàttanu sunu borom safaan du ci am te du ci mas a am bu neexee Yàlla mi borom jaam yi. Ndax liggéey bi teg nañ ko fi ñu ko war a teg, teg nañ ko ci sell, teg nañ ko ci yoon, te it bu dee xam-xamu liggéey café moom fii la fekk baax. Te it Yàlla saa borom dogal na ban ko dalee liggéey ak léegi ren jii sunu juumul ci la ñu def 18 at ci ren jii lañ ko tàmb lañ ko egsi. Ñu yàgg ci lool, yàgg ko ànd kook sunu ay mbokki taalibe yoo xamante ni comme sama jëwriñ yi nga xam ne tey ñoom laa la waxal léegi, nga xam ne liggéey bi nekk na loo xam ne ñun lenn rek mooy ci sunu yéene, lenn rek mooy ci sunu yitte, muy liggéey ko jox ko jaami Yàlla yi nga xamante ni Yàlla sunu borom moo dogal ñu séq ko ak ñoom. Te it saa su ne ci rek kenn ku ne ci sa ñaq ak sa doole ak sa lépp loo xamante ni am nga ko rek di nga ko jaayanteeg sëriñ bi ñëw defal ñu ko fi. Ndax kenn ku ne xam ne ne démb ba léegi ñu ngi ci naaj wi, démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, waaye nag am na ci ay sunu ay mbokki taalibe yoo xamante ni ndeysaan ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak ñun rek dañuy ñëw sax ne nu Faal ñoo barkeeloo lii ci café gi, Faal ñoo def lii ci café gi. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax. Kon dañuy daal di taxawlu foofu rek jox suñu jëwriñ rek mu daal di am, xam naa am na ci kàddu yoo xam ne moom bu accès dina ko yeesal bu soobee Yàlla.
Kon dañuy jox suñ jëwriñ sëñ Ousmane Moom it moo gën a leeral rek.
Alhamdulillahi allasi yusalli ala nabi il muntaxa musalli sala wa sallama alayhi laahu fil ali wa sahbi wa man wallahu. Bayit yooyu bu ma ko tijjee ci ni ngeen wax ne ahlu café bi noonu lañ ko tuddee muy Nooru Daarayni, ma jël ci bayiti Nooru Daarayni ibbee ko jataay bi. Xëy na sax ibbi ko woon na bu baax a baax, waaye nag lépp ngir ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax. Ci nañ daan waxee rek, Serigne Touba lennam amul tànk gannaaw, léppam ci kanam rek la jëm. Yaakaar naa kenn ku ne xamoon na ne daaw mooy première at bi, waaye kenn ku ne xamoon na ne doxin wi mu doxee ren doxewu ko woon daaw. Kon kenn ku ne xam ne ne liggéey bi ca kanam la jëm. Te buñ ko sosee it wax ko mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci béréb bi, ñoom ñëpp mbooloo mi ñëpp àndandoo rafetlu ko lool. Waaye nag saw ñaq dem ci liggéey Sëñ Tuubaa dafa am ñu ko sëriñ bi jagleel, du ñëpp du ko bëgg rek suñu borom defal la ko. Dafa am ñoo xam ne si ne sëriñ bi ci boppam moo leen ko jagleele noonu, ndax am na ñoo xam ne yor nañ seen alal te mënuñu ko def ci yoon wi. Kon loolee maanaam ci mën nañ ne mbirum sëñ bi la, mbirum sëñ bi du ku bëgg a def rek def ci. Dafa am ñi nga xam ne si ne ñooy ñooñi sëriñ bi, gannaaw suñu borom boole na la ci ñooy ñi nga bokkal, nga bokk ci ñooy sëriñ bi nag, loolu alhamdulilahi rabbil alamin lañ ci war a wax. Gannaaw bu loolu jàllee it, lépp loo xam ne si ne mbir nit def na ko ci rek, maanaam loolee nga def ko laxasaay teg ko ci sa ndigg, xam ne loolee ab soññee la. Ñu jublu li nekk sunu kanam bu baax a baax a baax a baax, te bu déwénee lépp loo xam ne si def nañ ko ren rek, bu déwénee ñu fas yéene koo duubalti. Ndax kenn ku ne xam nañ ne liggéey bi ni mu doxee ren doxewu ko woon, bu doxewu ko woon daaw. Ndax mën nañ ne daaw li ñu seggoon lépp ci ñaar diggante ñaari fan yi mën nañ ne juróom benn mbana la. Tey yaa ngi soog segg juróomi mbana, démb nga seggoon ñetti mbana, tey kon fi mu ne yow yaa ngi sa juróom-ñetti mbana ci suba dikkagul. Kon loolu xam ne kenn ku ne xam ne ne ca kanam la jëm. Waaye nag sëriñ bi moom lépp lu ko waay defal rek ne la wér ne sëriñ bi am nag fay, lépp lu ko waay ñaqal ne la wér ne sëriñ bi am nag fay. Sëriñ bi kenn ku ne dégg nañu sëriñ bi ñi mu wut bor dafa am ak fay. Kon nañu fas yéene takkaat laxasaay yi, fas yéene ci waat góorgóorlu waat bu baax a baax, buñ ci tiit, buñ ci yokkat, buñ ci déglu ma Samba, buñ ci déglu ma Demba, nañ ci déglu ki ñu naan waaw leen góor ak di jël alalam di ñu ci defal. Ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag, xamewuñ ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu loolu jàllee it, ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci àll bi diggante Italie ak Brésil, kenn ku ne gis nañ seen pësteef ni mu ciy doxee di ñu jàppale ci liggéey bi, ñooy ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci gërëm. Di ñaanal li ma waroon a jiital it, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mii suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ndax mën nañ ne diggante Xaadir ak Laayeen ñëpp ko teg loxo, ñëpp ko bëgg. Bëgg googu mu bëgg Serigne Touba nag, teg fi mu teg Serigne Touba, fa mu teg Serigne Touba nañ ko fa teg moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, jàpp ko kennal ko ci xam ne moom dafa kennal Serigne Touba, boolewu ko ak lenn. Kon nañu fas yéene waat góorgóorlu takkaat laxasaay, lépp lu ñu romb rek nañ ko def ak laxasaay, takk ko ci sunu ndigg, fas yéene góorgóorlu li nekk ci sunu kanam. Buñ ko defee rek sëriñ bi danañu gàttandu ci sëriñ bi, ku mu gàttandu nga xam ne am na ko la gàttandu. Ñoo ngi tuub bu baax a baax tey jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Ousmane, kàddu yi am na solo lool te it pëseefu na. Kon dañuy ñaan yàlla nañu yàlla may ak dégg akuk topp rek, comme ni mu ko waxee noonu la amee. Kon ñu soññaat ñëpp rek, képp koo xam ne si ni sa tur mi ngi ci ak képp koo xam ne si ni sa yéene mi ngi ci, ñu soññaat leen bu baax a baax, ñu gën cee góorgóorlu. Sas yi nga xam ne si ni ñu ngi ko ciy laaj, kenn ku ci nekk nga jaayante, kenn bañ la caa man. Lépp loo xam ne si ni tamit mi ngi koy laaj, kenn ku nekk nga jaayante, kenn bañ la caa man. Lépp lu ñuy digle ci daayira bi rek, kenn ku ci nekk da ngaa war a jàpp ne yow yaa ci war a jiitu. Waroo bokk sax ci ñi nga xam ne dañ leen di soññ, yow da ngaa war a bokk ci ñi soññe. Kenn ku nekk bu jàppee loolu rek, maanaam affaire bi du metti. Wante nag bu fekkee ne si ni kenn ku nekk da ngaa téye sa bopp di xaar ku la soññ wala di xaar ku la laaj, ñëpp buñ ko defee rek daayira bi du dox. Kenn ku nekk na nga jàpp ne mbir mi sa mbir la, comme noonu la ko sëñ Ousmane waxee, ni nañ ko defee noonu te xam ne suñu njariñ la rek. Waaw, Serigne Touba moom liggéeyal ko jërta forcé kenn, ndax maanaam balla boo dóor ci miir rek ci yow lay ñëwaat. Lépp lu ko waay liggéeyal ci sa bopp lay ñëwaat. Àndandoo nag di ko def maanaam dafa ëpp solo, ndax mbooloo mu ànd di jaamu yàlla yiwa day gën a bari, Tey man-man nga day gën a bari, waaye kenn ku nekk mënoo ngaa toog soob ruq di ko def. Kon nag bu ñu Yàlla boole bañ bokk koñ, suñuy xol ànd, ñu pëseefu lool, ànd ni dañuy liggéey Serigne Touba, nañ ci gën a góorgóorlu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon dañuy jox sëñ Ousmane mu def ñaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tawi lana humrana sahi lana badanan wa hab lana rasul wa tawfiq ya Allah wa fattah lana kulla babin kunta fatihahu li salihin min alkhayrati ya Allah. Asbil suturi aslil humuri kasil xuyuri bila kidaay yaa man hajaaba man istajaaba hablil ijaaba fi saniday. Yàlla nañu suñu borom defal jàmm te defal ñu tawfiq, defal ñu saahiran wa batinan, defal ñu defaruk àdduna ak defaruk àllaaxira saahiran wa batinan ci barkeb alquran, ci barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ci lépp loo xam ne si ne yéene nañ ko liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, suñu borom defal ñu kattan ak wér ak wërsëgun ko mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim. Jërëjëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.